Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon dafa mel ne bis bi Sëriñ Abdou Samad daf ko jagleel xasaayidi Seyxul Xadim yi. Xasida yi nag dafa mel ne ni nga xamee ne ni la ñuy waxee ci alxuraan ne xayru maxlooxin du lu ñu bind, dafay bokk ci Yàlla, aw melo la ci ay meloom. Moo tax li wàcc ci kaw suuf lépp alxuraan gën ci, ndax ci Yàlla la bokk. Moo tax ni mu demee mu demee ni su ko defee xasida it noonu rek lay mën a demee ci sëñ bi, ndax ay yëg-yëgam la, ay waxam la, kon aw melo la ci biir ay meloom. Moo tax muy lu kawe te am doole lool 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 ci moom. Mel na ne it liggéey bi nga xam ne moom la gàddu woon di ko def, mel na ne Yàlla mi nga xam ne taliwul dara, lu bare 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 ca loolee nga xam ne gàddu woon na ko, féetewoo ko di ci liggéeyal Yàlla ci jullit yi ak ci mbindeef yépp sax, mel na ne Yàlla defal na ko ko ci biir xasida yi, tam wax ko fu bare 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 bare. Dinaa ci indi rek yenn bayit yoo xam ne dana firndeel lii ma wax. Bokk na ci bayit yooyu wax gi mu wax ne sunu borom defal sama wax ji te mooy xasidaam yi mu mel ci noonu Yàlla yi ne ay paaka yuñ leen di jam, nga xam ne kon jihaad la. Jihaad jooju mu doon def day mel ne xasida yi kon sunu borom def na ñu wuutu ko ci. Ijaal bi jaahil Mustafa kalaami ala idaaka rabbi kal kilaami. Ba tey it firndeelaat na ko ne defal ba tey xasida yi ñu mel ci noon yi ne ay jaasi saxaaba ya, jaasi saxaaba yi ni ñu meloon ci noonu Yàlla ya, defal sama xasida yi ñu mel noonu yi. Ijaal bihi ala al ida qilaami mithla suyufi sahbihi al a'laami. Ba tey it liggéey bi bokk na ci liggéey yim gàddu woon di ko def, mooy fu mu mas a nekk fu ne kaaraange lay doon ca ñooña, kaaraange lay doon ca ñooña. Dara lu dul aw yiw it du bàyyi ko ci moom di jëm ca ñamu dëkkal ak ña ko jege. Loolu it ba tey xasida yi da ko ciy wuutu. Jaxal makaatibi xima jiiraani anil ada yaa man lahu daaraani. Ba tey it tërbiye gi nga xam ne ku ne xam na ko ci diirub ab dundam ci la ko jaaxal, tërbiye nit ñi ak womat leen jëme leen ci seen borom ak dox seen digg ak sawara ak lépp lu leen di bijji jëme ca. Loolu lépp ba tey ñaan na boroomam mu defal ko ko ci biir xasidaam yi. Ijaal tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaari'in an naari. Ba tey it ñaan na boroomam ñu wuutu ko ñoom xasida yooyu ci tarbiya gi ni ma ko waxe sànq. Yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxsixan kulla marid ila siwal muallami. Loolu ba tey ci firnde yi la bokk. Ba tey it ñaan na boroomam ñoom xasida yi ñu doon ñoo xam ne dañuy jaamu sunu borom. Day mel ne dañ koy wuutu ca jaamu googu mu doon jaamu boroomam, maanaam jëmmi xasida yi ci boppam dañuy jaamu seen borom. Loolu wax na ko fu bare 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 bare. Laka xilaami wa midaadi yaa jalil wali wasilati xabibika alxalil ijxal xilaami yaa shakuru qaa'ima maqaama jumlatil xuyuuri daaima. Ijxal xuruufi kullaha ibaada yaa man lahu al ibaadu wal ibaada. Ak faneen fu bare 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 bare. Ba tey yemut ci loolu, njariñ li mu làmboo moom xasida yi àgg na ci wax ne képp koo xam ne sama xel daa dal ci moom sax, képp koo xam ne sama xel daa dal ci moom sax, sama xasida yi daf koy bégal. Waaye naka noonu it ki nga xam ne sama noon la, Noonu la xasida yi di mettee ci moom. Xasaayid yi qad basharat man itma an qalbi bihi kama biha xitliya an. Ba tey wax na ni képp koo xam ne jàkkaarloo na ak sama xasida yi te ànd ak pas-pas, gis ga nga koy gis képp, te kooko nag fekk mu doon ku nar a texe. Waaw, ne képp koo xam ne daal aji texe la, bu gisee sama xasida yi képp ànd ak pas-pas, dana ca góobe loo xam ne dana ko jëriñ àdduna ak alaaxira. Kullu saidin qad raa xasaayidi bil itiqaadi faasa bil xasaayidi. Wane na it ne xasidaam yi suñu borom teg na ko fu kawe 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 ba mu kawe mboolem xasida yu tedd yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Xasidati faaqat xasaayid al kiram wal yi taquudu abadan xayral maraam. Ak doonte sax loolu génn xasida la ko jagleel, te xasida googu ëpp juróom bayit, waaye mën naa wéy ba jàll ci yëpp. Li ci nekk lépp daal may su ko wax. Wane na it ne xasida yi ci lawhul mahfuus la tuxoo. Lawhul mahfuus nag mooy fa nga xam ne lu fa tuxoo du soppiku mukk te dara mënu ko toxal. Kitaabati min lawxi rabbi tanqulu laa yamtari fiiha nabihun yaqulu. Ba tey wax na aktubu naaxilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Ak fu bare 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 bare. Moo tax nag loolu mu ci junj wax ko ci mu leer ñu mën koo xam, ak la nga xam ne da ko junj rek ku dul moom ak boromam xamu ko, ak li nga xam ne da ko dëxañ ci biir, lu waay mën a gëstu ak lu waay mën a xóotal du ko mën a xam mukk. Yooyu yëpp tax na rek ñu war koo fonk bu baax a baax a baax a baax te jox ko yitte bu baax. Yitte ji nag weesuwul di leen warmaal, di leen waggar ak di leen jàng, tam bañ a dox suñ digg ak nag li nga xam ne bi mu fi ne ñamu tànnoon ñi di ko ci liggéeyal yàqalu leen ko woon. Ndax dafa bari lool léegi ci ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xasida yi, ñu bëgg a jàpp ne far ku ci ne mën ngaa bañ a am ab sëriñ, mën ngaa bañ a sukkandikoo ci kenn. Loolu lu ëpp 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 def la. Ndax bu ñu seetee sëriñ bi nga xam ne moom mooy borom xasida yi, sëñ Bay Jaxate nee ne ku ne gën yëfam. Sëriñ bi li muy bëgg bëgg Yàlla, li muy bëgg bëgg yonent bi, ba wax ni sax sama diine mooy bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi, diine ya xubbullahi ma xubbillah si ne daaqama, taxul nag mu jaawale yenn àq. Àq ji mu war a jox boroomam da koy jox ba mat sëkk, àq ji mu war a jox yonent bi da koy jox ba mat sëkk, te du ko jaawale. Mus sa doyloo Alxuraan it ba tax mu bàyyi Yàlla wala mu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu rek ab tegtal la. Mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wetam it, mboolem mag ñi ci xam ñépp daanañ jëfandikoo xasida yi, daanañ ko bind, di ko jàng, di ko mokkal, waaye taxutoon nag ñu bàyyee am ab sëriñ di tënku ci ndigalam, di tërbiyewu, di mel ni nga xam ne noonu la sëriñ bi rëdd ne ab murid noonu yi la war a doxee. Moo tax loolu ci xeeti njuumte yi la bokk. Maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ mbokki taalibe yépp, di ñaan sunu borom defal noo ak dégg ak topp, te gën noo dolli tawfeex, dolli gàttanduk sëriñ bi ci biir ak ci biti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.